Ngoné, mais également sortie malheureuse mën nañ ko wax bu Saa Wolof, donte def na li nga xamante ne moom moo di vidéo di baalu ak.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu ala Muhammad. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di am mbégte di leen rejoindre, di masawu nag képp koo xam ni jullit nga, képp koo xam ni, parce que Pape Makhtar Kébé, ñu di ko wax docteur honoris causa, bi mu amee titre bi yàggul. Fii laa toog bi muy dem di jëli titre bi, di fàttali kan mooy docteur Pape Makhtar Kébé. Keroog samedi xool yëpp a tooy, am na sax rongañ yu tuuru. Yemul ci tarixa Tijaan, ndax tarixa Seex Mat Bamba ba nga xam ni soxna Jaara, maam Jaara Buso, maam la ci sëñ Makhtar Kébé. Boo boolee ñaari maamam, ni mu bokkeek Seydi Hadji Malick, noonu la bokkeek maam Serigne Touba ci maam soxna Jaara. Sénégalais yëpp approprié docteur Pape Makhtar Kébé ci lan? Ci yaram ak tegginam. Waaye ci lan? Cheikh El Hadj Abdou Sy Dabakh, Sénégal yëpp ko nangu loon kilifteefam, waaye kooku moo wóolu kooku. Sénégalais yëpp ñu ngi ko découvrir bi maam Abdou Aziz Sy Dabakh di fi jóge, muy jàng testament am, fekk jàng na ba fees dell. Kooku tey Sénégal yëpp am lu leen naqari, ndax ki yëkkati kàddu gi dalul ci kaw docteur Pape Makhtar Kébé, parce que Pape Makhtar Kébé moom ci xolam bu sell, ci yaru maam Abdou, parce que ki ko yar dégg na lu ne, ki ko yar moom jéggalaate kat la. Moom Pape Makhtar Kébé moom jéggal na ko ca bés ba. Waaye déedéet, du docteur Pape Makhtar Kébé la laal. Voix officielle tarixa tijaaniya la laal. Moo tax nekkatul mbirum docteur Pape Makhtar Kébé, parce que léeg-léeg ñi nga dégg ñu ne Pape Makhtar sax jot na ko, moom jot na ko téléphone, moom woo na ko. Déedéet, dafa offensé l'islam, parce que Pape Makhtar Kébé représente l'islam, parce que Seydi Hadji Abdou Sy Dabakh ñëpp ko nanguloon. Te li sëñ Abdou Sy joxoon Pape Makhtar, moom la ko Serigne Mouhamadou Mansour borom daara ji bàyyi loon muy baat bi. Sëñ Abdou, sëñ Cheikh Al Maktoum neewu fi woon, waaye sëñ Abdou Sy Al Amine mi fi nekkoon dénkaat ko baat bi. Tey baat boobu la ko Serigne Babacar Sy Mansour Al Khalifa dénkaat. Tiwaawan ñaar ñii bu ñuy wax, bu ñu waree addu, sëñ Moustapha Sy Al Amine bu waree addu, tàcc yëpp ay jóg, ñëpp ay tàcc bu sëñ Moustapha Al Amine waree wax. Ndax lu tax? Mooy fi mu féete kër gi ci njàmbaar ak taxawu kër gi. Waaye bu sëñ Abdou, sëñ docteur Pape Makhtar di wax, ñëpp a naan tekk, silence. Kon nag kii wax wax bi xam na ki mu doon waxal, ndax koo xam ni waxuma fii Sénégal, waaye bu ñu demee ba def ko docteur honoris causa, il est mondial. Kooku ban wax la wax? Dafa am lu xew. Est-ce que xale bi wax Saa Wolof la xaw ma tudd, Ablaye Cissé xaw ma la tudd, ndax war na comparer mbirum Ngóone Saalix, mbirum Ngóone Jóob, ndax xale bi wax war na ko comparer bindu Seydi Hadji Malick? War na utal lay, parce que mission communication bi laay wax. Lay lañ doon ut.
Voilà.
Lay lañ doon ut ne am na kilifa diine gu bind ci olof yi pour mën a disculper Ngóone Saalix. Waaye ndax moom, waxuma docteur Pape Makhtar Kébé, Seydi Hadji Malick laa wax, mbindam Seydi Hadji Malick mbindam la wax. Nan ngay jëlee ku toll ni kooku ci mbiram pour disculper ko, nga mën a jël mbindu Seydi Hadji Malick? Kon mbir mi nekkatul mbirum xalif général wala mbirum docteur Pape Makhtar Kébé, parce que xalif général des Tidianes, Cheikh na Tidiane moo fi teg xalif général bi fi nekk. Ñun Tidiane yi ñu nangul ko ko. Ñun Tidiane yi la offensé, ñun xadara bi la offensé. Waaye offensé nag une voix boo xam ne dafa nekk ci tariqa Cheikh, mujj gi nag l'islam approprié ko.
Porte d'entrée.
Moo tax Li may faral di wax mooy tooñ jéggalu yi ñuy wax nañ ko teg ci suuf. Société bi, stabilité bi, fondamentaux yi, kënu réew mi mooy li téye réew mi, muy fondamentaux yi, moom ñooñu lañ attaqué. Waaw, ñooñu nag amuñu article 80. Parce que bu article 80 bi am ci président de la république, te président de la république bu ñëwee kër sëñ Babacar Sy Mansour day toog xaar ko, bu demee kër Serigne Mountakha day toog xaar ko, su ko newul toogal ci kaw du toog ci kaw. Waaw, kooku kañ lay am article 80? Premier ministre bi tax ñu woo Moustapha Diakhaté, woo Bah Diakhaté, dañ ne une personne exerçant xawma lan ak lan te juge yi nanguwuñ ko. Boo ko woowee ci saa si fi nga toog, le procureur di autosaisir, police dik gendarmerie de mobiliser wu dem jëli la. Waaye léegi ki nga xam ne nag jàmmi réew mi ci loxoom la nekk, ki nga xam ne président bu jaaxlee mooy régler problème bi.
Dëgg la de.
21 mars, Ousmane Sonko kan moo ko libéré? Du xalif généraux yi. Jàmmi réew mi ku ko yor? Du xalif généraux yi. Waa kooku amul article 80, amul lu koy protéger ba nit war a wax lu toll ni Seydi Hadji Malick mbindam di ko comparer ak leneen.
Très bien.
Ñu toog di xaar procureur. Dama ni fi may wax ak yow nii, waa Tivaouane ànd taxawu Tivaouane, ñoom El Hadj Mbengue ña nga foofu toog ànd taxawu Tivaouane di wax, di indi ñëw di woo procureur ci mbir mi. Cadre de réflexion wattu pas-pas, cadre de réflexion bind nañu def seeni proposition, fàttaliwaat cadre juridique bi. Fi mu toll nii bind nañ seen communiqué, dugal nañ ko fii ëllëg.
Tivaouane et Thiénaba également qui s'indiquent.
Ëllëg xam nga niñ ko xamee ñun ci yar ak teggi. Duñu taal, duñu yuuxu, duñu toj, duñu wax baat bu ñaaw. Réew mi dafa am, parce que xam taalibe Cheikh yi xam ne dañu républicain te dañoo respecter les lois de la république. Moo tax ëllëg ñoom pare nañu def huissier dem yóbbu ay collectif des plaintes. Pikine gi ma bokk, docteur Pape Makhtar Kébé dafa bokk, njabootu maam Maodo bi Abdou Aziz, sëñ Abdou Aziz Diop jiite di ko coordonné.
Très bien.
Lu ñu xewle, docteur Pape Makhtar Kébé moo koy taxaw. Bi ñuy laaj ci jumaa ji moo ko taxaw. Conférence bi ñu fay def at bu ne, man sama sëriñ sëñ Abdou Aziz Diop di ko def, Pape Makhtar Kébé, docteur Pape Makhtar Kébé moo ko fay def. Njabootam bu jigéen Pikine lay sëy. Ba tax na ñun njabootu maam Abdou, maam Maodo aussi tamit ci turu sëñ Abdou Aziz dinañ jóg demander par ma voix ci turu sëñ Abdou Aziz Diop pour wax ne mbirum Pape Makhtar Kébé bi nag foofu rek la ñuy wax. Yem si, parce que man fàttali naa leen li fi mu laal. Mais daf ci am leneen lu xewaale, mooy li ñu yàgg kaas. Gis naa soxna Ndeye Astou Sy di ko wax, mooy les statuts, cadre juridique bi, ban code mooy protéger suñu xalif yi, ban code moo leen di protéger ba nit ñi buñ taxawee wax ci. Beneen bi wax nga lu am solo. Feeling Dakar la toog, Feeling Dakar la gone gi sant Cissé toog, outragé présentateur xaw ma présentatrice di ko déglu, arrêté wu ko. Rédacteur ba ca biir di ko déglu, arrêté wu ko. Directeur télé ba yëg na ko, arrêté wu ko. Kan moo jël vidéo bi? Mooy ñi nekk ci presse bi, ñoom Cheikh Tidiane Sarr, ñi dagg vidéo bi, dagg ñeneen ñoo ko dagg wan ko askan wi. Kon site ba mu waxee, rédacteur ba mu waxee, présentateur ba mu waxee, ñoom ñëpp ñu offensé. Parce que nit boo ko tàllalee micro muy wax, su waxee loo xam ne Seydi Hadji Malick la wala mu jëm ci men, nga censuré ko wala nga dagg direct bi. Waaye ba fi may wax ak yow dégguma leen ñoom. Parce que bu dara xewee ci président de la République wala mu xew ci leneen, fa mu ko waxee ak fa mu ko waxee, ñoom ñëpp la ñuy boole téye. Parce que dafa def diffamation, parce que mbindu Seydi Hadji Malick la tronqué, waxu voix officielle la tronqué, site bi ko tronqué noonu dañuy toog rek xool ko.
Très bien.
Donc loolu laa wax ni mbirum Pape docteur Pape Makhtar Kébé bi, Pape Makhtar Kébé baale na, maam ab doo ko yar, nit ku baax la. Tiwaawoon du ñu toppee kilifa diine yi, du ñu jóg di xeex di topp kenn ndax li leen Yàlla may ak seen barke. Waaye ñun taalibe yi ñun waa l'islam, ñun ñi Pape Makhtar servir de leçon, ñu mu doon suñu professeur, ñun ñi nga xam ne ni ñun la jàngal yar ak teggin, ñun ñooy laaj procureur suñu wàll ci askan wi.
ak yaru yi,
Mooy dañoo tooñ, ñu ngi jooy boobu ba léegi ndax ki mu laal ñoo am lu ñu naqari. Fi may daanelee mooy Ngone Saliou.
Merci.
Ngone Saliou